Ñas.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Mangoog ci ban bayti nga ne man lam yennal. Kon ñi ngi jeexale woon ci waqad tafuusu minhu bil adwa wa hiya saabitatun inda rijaali intabir. Cheikh Ibrahim nee na man lam yennal ku amut maarifata rahmaani xam Yàlla, xam Rahmaan, ahmaaruhu dundam bi daaxat sànku na madal asmaani di reb jamono yi. Ku amut xam Yàlla sa dund bi sànku na, mooy ko xamut Yàlla rek. Lum na mu ci ko xamut Yàlla mooy ku sóobu. Waaw, ku am fatu nga mën a am tawhid, nga bayee Yàlla lim moom, nga bayee Yàlla lim moom te moom moom lépp, nga teg Yàlla palaasam barabam, nga jox ko xàqam. Ku amul loolu kay sànq nga sa dund bi. Nit ki bu fekkee dundam bi xamut ci Yàlla mi boromam, loolu dund boobu kay sànku na, dund ba amatul njëriñ ak lu borom bëri bëri alal. Dégg nga, ak lu mu bëri bëri xam-xam, bu ca xam Yàlla bokkul rek dund ba sànku na. Su fekkoon ne du loolu, yahuudi seen dund bi du sànku, ndax yahuudi am nañ xam-xam lool, waaye seen borom lañ réeree ñu ci bëri. Bàyyi nag dafay lay li mu wax, ku xamut Yàlla sa dund bi sànku na, wax ji dafa xaw a diis. Waaw, te itam danañ fa taxaw lu bëri mooy ci weerante mooy lan mooy xam Yàlla. Ndax dana am koo xam ne li mu jàppee xam Yàlla rek mooy bu mën a julli, mën a xoor, mën a génne asaka, mën a aj màkk, moom xam na Yàlla. Am na koo xam ne moom rek la ko jëlee, te loolu kenn du ko ci mën a génne. Waaye nag xam Yàlla ëpp na loolu, xam Yàlla ëpp na loolu. Yàlla sax duñ ko xam, dañ ciy xam. Waaw, kon ku amut xam Rahmaan sax la wax, ñun ñoo koy firee ku amut xam Yàlla, waaye xam nga Rahmaan mooy Yàlla. Waaye lu tax itam bàyyi jël jëfandikoo Rahmaan du làmbatu, ndax Yàlla ci Rahmaan la ñuy jaaree pour xam. Loolu beneen mbir la, Yàlla ci Rahmaan la ñuy jaaree pour xam. Seexu Tijaani nee na su fekkee da ngay wuti xam-xamu téere yi la, moom téere yaa ngi ni, yóbbul xalawa yi ñu bindal la. Mu ne waaye bu fekkee xam-xami pays Yàlla bi nga soxla, yóbbul sa jëmm ji ñu bindal la ci. Ci sa jëmm ji lañ lay bindal. Dégg nga? Bàyyi nag mu ne xalaxtu, li tax mu wax loolu, bàyyi mu ne li tax mu wax loolu ne ko amul xam Yàlla sa dund sànku na, lay bi mooy Yàlla moo wax ne xalaxtu bind naa sal xalqa mbindéef yi li ya'buduuni pour ñu jaamu ma. Yax ni lu mu namm wala lu mu jublu ci dégg nga, yax ni lu mu jublu ya'buduuni ñi jaamu ma, yaxrifuuni mooy ñi xam ma. Bàyyi mu ne daal lii layam moom bu wax la loolu ne ku xamul Yàlla sa dund sànku na, mu ne Yàlla moo wax ne bindu nit ak jinne loolu ñu jaamu ko. Demal ci suratu saariyaat ci mujj ga, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budu. Loolu du aaya alquran. Yàlla mu ne nit ak jinne dama leen a bind pour ñu jaamu ma. Ibnu Abbas mi nga xam ne ci ñiy njëkk a firi alquran la te dégg ko, moom moo ko firi woon ne yaani bi ya'buduuni yaarifuuni. Li Yàlla namm ci nañ ko jaamu mooy nañ ko xam rek, nit ak jinne nañ ko xam, ndax boo ko xamee loo def rek jaamu nga ko. Boo ko xamee sa yëngatu yëpp day dellu ci Yàlla, kon loo def ko jaamu nga ko te doo ko bokkaale. Boo ko xamul nag mën ngaa yëngatu yëngatu yu bëri te du dellu ci Yàlla, ndax xamul ki ngay jëfal. Moo tax Ibnu Abbas ne ndax am Yàlla lim na mu ci ñi jaamu ko mooy ñi xam ko, ndax xam gi mooy fondation bi nga door a jëf. Soo ko xamul doo mën a jëf. Yow mën ngaa dem rek toog toog ngay liggéeyal borom tool boo xam ne xamula ko xamul la, dem ci toolam rek di bay rek. Ah, léegi borom tool bi sax mën naa ñëw ni ko Ibou Diouf waxee, ñëw ne la jaajëf, nga ne ko ay yow lu la borom tool bi su fay jotee dinaa la fay, lu la fay. Kon ki ngay liggéeyal ci àdduna ni nga ko bëgg a xamee ba toujours ngay toog ak moom, dégg nga, am di ko dis ay soxla, rawatina borom bi tabaraka wa taala. Waaw, loolu moo tax mu ne mu isi aaya ba ci suratu saariyaati, mooy fa Yàlla di wax ne yonent Yàlla man wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yutximun inna Allaha huwa rasaqu sul quwwati matin. Dégg nga, kon bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Bàyyi isi aaya ba ne Yàlla mu ne xalaqtu. Soo gisee ñi war a sonn ci téere yi jàng xam, Yoonu lislaam wi le boo ci jàngu noppi rek nga war a def. Tariqa tijaan ko gën a tee garaaw na. Boo ko jëlee te jàngu la, wutal koo roy nga roy ko. Ñoom ñëpp faydu bee leen gën a garaaw. Faydatu Ibrahima yi boo ci bokkee da ngay ut koo àndat. Dama dégg muqaddam yu bëri di ko firee ñu ne bàyyi mu ne xalaxtu sal xalqi, man maa bind mbindéef yi, man Ibrahima Niass, li ya'buduuni, pour ñu jaamu ma. Bàyyi dana wax loolu? Loolu waxi nit la. Bàyyi dana wax nit ñi ne leen man maa bind nit ñi? Loolu bàyyi waxut ko. Léegi nag soo jëlee xalaxtu rek, xalaxtu rek, bu fekkee xalaxtu rek la, li muy firi mooy maa bind nit ñi. Xalaxtu kay demee ci bàyyi la dellu, waaye du loolu. Bàyyi daf la natt leen la waxi Yàlla, waxi Yàlla ja, aaya ba la la isil. Moo tax mu ne soo gisee ma ne la ku xamul Yàlla sa dund sànku na, waxi Yàlla ji mu wax ne xalaxtu, loolu la nëbbu. Waxi Yàlla ji mu wax ne xalaxtu sal xalq mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa. Woy aaya boobu la bàyyi woy. Ba pare ci biir woy bi mu isi ci firi Ibnu Abdullah Ibnu Abbas bi mu ne yaani bi ya'buduuni yaarifuuni. Mu isi ñaari, isi aaya bi, isi waxi Ibnu Abbas bi, ñoom ñi jël wax ji moom la ko bàyyi na bàyyi mu ne maa bind mbindeef. Su ko defee taalib yi di yuuxu di dóor seen bopp yi ci miir yi naan bàyyi mu ne maa bind nit ñi. Loolu du xam-xam. Waaye waxul loolu. Il faut ñu jàng. Xalaqtu zal xalqa li ya'buduuni, yaani bi ya'buduuni yaarifuuni. Bayti bi dafa xoom. Bayti bi aaya alquran la ak firi Abdullah Ibnu Abbas moom la fi bàyyi boole. Lu jar a xam la. Cheikh Ibrahim nee na laa taxlu, bul gàttañlu, juhdaka, sa góor-góorlu, bi naylil xerfaan, ci xam Yàlla. Bul tayal, bul tayal. Taalibe yi dañoo tayal. Taalibe yi léegi nga gis taalibe bu laaj Yàlla, hee, jëfe na koppar rek, jox ma tur woo xam ne su ma ko sigaree am xaalis. Loolu la ñuy laaj. Waaw, tur woo xam ne su ma ko sigaree business bi dox, tur woo xam ne su ma ko sigaree, loolu rek la ñuy laaj. Waaye laaj benn bunt ci bunti pays Yàlla bi, dama bëgg a sëyru, dama bëgg a xam Yàlla, ndaw lu jëfe. Waaw, bàyyi mu ne ba leen gàttañ lu. Waaw, ba leen gàttañ lu. Laa taxlu, bul gàttañ lu, juhdaka, sa góorgóorlu ak sa fadlu, bi naylil irfaani, ci am xam Yàlla. Bul gàttañ lu. Soo sooboo ba am fatu, na nga fexe ba soobuwaat. Boo soobuwaatee, ñi sóob la yoonu ñaareel nga jeex. Bàyyi wax na ko. Boo jeexalee ci xaqiqatul muhammadiya, nañ la soobaat ci pays sëriñ bi, muy ñett. Ah, est-ce que sax duñ ko ñeenteel? Ah, mën nañ koo ñeenteel sax di, ñi soobaat la rek. Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Dégg nga wax? Waaye tayal baaxut. Bàyyi mu ne isan boo nangoo góorgóorlu, isan boo nangoo sóobu pour xam Yàlla, isan boo nangoo dox seyru, taraa da nga gis hajiba lu yéemu qurbi rahmaani, ci jegeeg Yàlla gi muy Rahmaan. Soo nangoo xam Yàlla wala nga nangoo sóobu, da nga gis Yàlla ni mu jegeñee. Bëri nañ fa fa sori. Bàyyi mu ne da nga gis kéemaan ak Yàlla gi ci jege gi mu jege. Loolu kañ nga koy am? Mooy bi nga nangoo góorgóorlu rek, nga jéem a xam Yàlla. Ñenn ñi seen sikk du wuti ñoom ci muqaddam yi la, ndax muqaddam bu fekkee dafay daw ku ko laaj Yàlla, du xam le Yàlla. Sóob nit ki rek muy dem di ñëw ba mu yàgg mu jooye rek ñu ne diw àgg na, loolu dafa ndaw. Bàyyi na loolu dafa mel ni melax gu melxati rek, gu romb rek. Melax mën na laa niital. Soo doon dem fii mu lëndëm, melax mën na laa niital. Melax du la niital, bu ne xëy nga gis su ne kamañ rek sa bëri sax dafay far demaale boobu. Xam nga melax du la niital. Mu ngoog. Da bàyyi mu ne fatu bu njëkk ni melax la mel rek. Il faut nga dellu ci sëriñ bi mu aaral la ko. Suubaat la yoonu ñaareel. Bàyyi ne bu ñu leen gis bu xaatee yoonu ñaareel, ngeen dellu saatu, du ngeen gis loo xam lu dul Yàlla te du ngeen nekk ci fanaaw. Nii la ko waxee. Bàyyi mu ne na nga góorgóorlu pour xam Yàlla. Soo defee loolu, isan booba leen taraa da nga gis hajiba kéemaan qurbi rahmaani, jegeeg Yàlla. Mu mel ne ko laaj ne ko bàyyi, ah, Yàlla dafa jege? Mu ne waaw waaw. Yazharu, dana feeñ moom Yàlla, min shay'in, jógee ci dara, ala shay'in, ci kaw dara, la daa shay'in, ci biir dara, qablahu, njëkk dara, wa baadu, ak gannaaw dara, sarmada, ci lu konti. Yàlla dafa jege, soriwul. Ndax li nga gis ba ne moom la, moo ne ca biiram. Li nga gis ba ne moom la, moo ko nëbbu ne ca kawam. Li nga gis ba ne moom la, mooy moom. Li nga gis ba ne moom la, moo ko fi njëkk. Li nga gis ba ne moom la, gannaaw loola moom Yàlla la. Loolu nag dafay continuer sarmada. Loolu benn xeeti waxin la boo xam ne daanaka boo bokk ci góor Yàlla yi yëngatu ci pays Yàlla bi mënoo xam wax ji. Waaw, ndax Yàlla doo ko mën a wax ne min shay'in dafa génnee ci dara. Mën laa wax loolu. Lan moo ëpp Yàlla ba mën koo génne? Ala shay'in dafa nekk ci kaw dara.
Lan moo àttan Yàlla? La daa sëyin dafa nekk ci dara. Dafa mel ni dafa am lu ko kooba. Wa qablahu dafa mel ni moo njëkk dara. Am na dara ndax dara dafa am. Wa baadu dafa moo nekk ci gannaaw dara. Ndax dara dafa am, Yàlla doog a nekk ci gannaaw. Loolu beneen mbir la. Waaye nag toujours li ci làmmeñ xàttan ak nopp rek lañ mën a wax. Fii Yàlla boo cee wax, li làmmeñ xàttan ak li nopp xàttan rek ngay wax. Ndax daf ci am loo xam ne làmmeñ ak nopp duñ koy fekkee. Dégg nga wax? Cheikh Ibrahim nee na, wa in raxibta, su fekkee da ngaa bugg fi isdiyaadil iman, ci yokkuk iman, fa tub, na nga tuub nasuhan, tuub gu sell, ardi fan haa nga toppal ci ihsaanu ak rafetal. Su fekkee da nga bëgg sa iman di yokk jamono bu ne, bàyyi mu ne tuubal dellu ci Yàlla tuub gu sell te nga yokk ci ihsaan, muy rafetal. Ku boole ñaari maqaama yi rek, kooku dana imaanam dana yokk. Mooy di tuub dellu ci Yàlla. Tuub nag maqaama yu kawe la, tuub yombut. Waaw, woykat ba nee na fekk yaa ngi gis say bàkkaar ba koy tuub rek, yaa ngi am bàkkaar. Loolu beneen wax la di. Kon nag tuub gu sell, waaw, tuubu ilallahi tawbatan nasuha ci suratu Tahrim. Tuub googu la bàyyi fa tuub nasuhan, tuub gu sell. Soo ko defee, ardi fanha ihsaan, nga yokk ci maqaamam lihsaan bi. Islam dafa am, iman dafa am, ihsaan dafa am. Islam maqaama la, dégg nga? Islam maqaama la. Maqaama mi am na ñeenti, ñett yu nekk ci ronam: tawbatu, istiqaama, taqwa. Soo jógee ci ihsaan da nga am iman. Iman dafa am ñett yu nekk ci ronam: sidqu, ixlaas, tumaanina. Soo fa jógee nga dem ci lihsaan, mooy ñetteeli maqaama. Am na ñett yu nekk ci ronam: muraqabatu, musaahadatu, maarifatu. Soo boolee yii nii ngay door a am nag maarifatu billahi. Loolu moo tax Cheikh Ibrahim ne, na nga, bu fekkee da nga bëgg sa iman di yokku, na nga tuub toujours, ngay beesalaat sa tuub ci pays Yàlla bi, te nga ciy yokk lixsaan. Loolu mu ngi ci nam mu koy xam Yàlla. Bokk nag tuub ak astaghfirullah, astaghfirullah boobu baax na trop. Boobu yaa ngi wérde di ko wax suba ngoon, wala nga def dara ne, ah, maa ngi koy tuub. Loolu yëpp moom tuub la. Waaye tuub gi bàyyi di wax itam léeg-léeg dana ëpp loolu, ndax tawbatan nasuha la wax. Tawbatan nasuha mooy tuubak aarifiina billahi, mooy tuub goo xam ne yow mi doon tuub sax doo ko fekkee. Waaw, lépp ngay jël delloo ci Yàlla. Ba pare nag nga ir defe naa nga toppal ci ihsaan ak rafetal, nga yëg ci maqaamam li ihsaan nag, nga xam ne léegi jëf yëpp dafay tënku ci muraqabatu, musaahada, maarifa. Muraqabatu, waaw, fuglu Yàlla, musaahada, di ko gis ci lu ne, maarifa, xam ko ci lu ne, di ko dund. Dégg nga? Ba dana baax. Ma ngoo.
Ibrahima.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله. وإن عزني مدح له وثناؤه، فقد طيمني نوره وجماله.